Assalamu alaikum. Good morning or afternoon to every one of you out there watching Gambian Talents TV. Today we are here live in Serekunda. As you know, what's currently trending in the country, Momodou Sabally, the Gambia's pen, who is well known to be a party member for United Democratic Party, and of course, their campaign manager, who has been a staunch critic of President Adama Barrow, has formally and officially endorsed President Barrow. And this, we have been talking about Gambian politicians, their inconsistency in politics. And today also, I mean, the political commentators, I mean, prophecy has come to pass through. So here with me is one of UDP's strongmen, who is no one other than Kamara Bah. As you know him, he's also a media practitioner at some point. He does a lot of coverage. So here with me is Kamara Bah. Good morning, Kamara Bah.
Good morning.
How are you today?
I am doing very, very fine and well and sound.
Great. We've seen that all over on social media, Momodou Sabally, I mean, the campaign manager for the United Democratic Party, has formally endorsed President Adama Barrow, NPP. The government he has been criticizing for almost a year or two or so, and he has been a very, very prominent member for your party. Recently, he resigned. What is your reaction to this?
Thank you so much for that. And actually, you were using criticism and all the time. I think that suits him, but that doesn't suit United Democratic Party. I think he was given his right to speak his mind on United Democratic Party's platform. Sometimes he even goes on his personal way of saying things that our party is not under our party. And I think we've also recognized his stance, his works in the party, and that's the last Congress, he becomes the national campaign manager, which is an influential position, because before coming to become that position, he has been crisscrossing the country, and many supporters of United Democratic Party who feels that he suits the position. And thank God that when the time comes, he was given the position. That shows how honor we are. That shows how respectful our political party, United Democratic Party, is. And I think that is okay. And I think it was like,
Regarding his resignation, what feeling did it send in the midst of UDP party members, well-wishers, and surrogates as well?
I will tell you one thing. The leadership of the United Democratic Party are okay with it. And they were not at shock because they believe in rule of law. They believe in democracy. They believe in anybody have a choice to choose. This is why, over the years, they were fighting for everybody to have a say as to your opinion, to which political party you will be. And if he chooses to, remember, he was with APRC. And it is this APRC that did everything that inhuman you can think of. Did it to United Democratic Party. And he was with them. But he chooses to be with them at that time. But afterwards, he came to UDP. We thought that we can make him a better person. Today, other political parties think that he is now a better person, which we contributed to make him that. And he joined them, and that is it. And he said he wanted to join them for the interest, his interest, and the party's interest. Maybe the party's interest, for me, is because he's no more doing what he's always known of doing the past months and the like, after from the detention. So, and he need to move. He's our machine. He's the campaign manager. So if he cannot function as a campaign manager, automatically that will not be at the interest of the political party. So for him to resign or join would be at the interest of our party to choose who is coming again and move forward. Remember, our political party is a well-structured political party. And I think I have made a mistake by even bringing out an audio to say that the former campaign manager to step in. I think that was just from my, I went too much. But I think the political party, United Democratic Party, has a structure how to take off, to cater that situation. Remember when Yahya Jammeh, you know, arrested the whole lot of our executive that probably would have seen the party is dead. But look, Under the leadership of our party, the deputy party leader, who is a woman, under the dictatorship and Aji Yam Secka, look, we come up with somebody who eventually will betray us, but Adama Barrow from United Democratic Party. So for Sabally going, like what we agreed on as a party, we will thank him for the service he has done for the party. I think even yesterday also, I did wrote something on my page because I was privy with all what was happening, you know, behind the scene. Not, no, yes, if people were following me, I think I was using the pest within, and that doesn't suit him. And I'm sorry, I will use this medium to say I shouldn't use someone's character to say the pest, the pest within. So he's a person, he's a human being, he has his life, he has his right to be anywhere, and that's it. But I was using that, but people are forcing me, people are saying, "Is Sabally, is that, is that." I wasn't bringing Yes, but I wasn't doing anything.
to hit the nail straight.
But when the light comes on, then I took down all those things and I came out to apologize if whatever way I was, whatever I was writing, you know, on the platforms, on my platform, offended people, and I'm kind of apologizing. And I will use my voice right now to apologize if that has caused any, you know, havoc or whatever. But let me tell you that UDP, the way I dressed yesterday, this is how I am. And I will continue to be like this.
Well, Camara Bah, we've seen it was then the big fish was Adama Barrow who betrayed the United Democratic Party. And here comes again Momodou Sabally. He's a renowned somebody all over the country, also betraying the United Democratic Party. So do you call it betrayal or what? How would you describe this thing? So is it that the problem is within the United Democratic Party, or is these two people that have betrayed the party?
No, it's not that. You know, like we said, the Gambian politicians are not consistent, because I'm seeing that's what everybody's writing. And I think it is sad that we, the youth, that are going to be the future leaders in this country, at the helm of the political landscape of this country, they should, you know, try to adopt that. Because like UDP, there are many alphas that are there who has no knowledge, who didn't learn anything. They probably, even we come into government, they cannot even have a position. Huh? But they will say, "I believe in something. That is why I'm in United Democratic Party." So you must believe in something. Like, take it from Doi. You understand? Doi will lose election from 1987 to today. Okay. Exactly. So whosoever is in it, you understand, you believe in the ideology. So believe in an ideology, this is what will make you to stay in political party. So I thank God that United Democratic Party, people feels that most of the time these are the bigger threat to the sitting government. So sometimes people who has an agenda for themselves will come coat in different clothes and come like me. Everybody will say, "Camara Bah, what do I have? I have nothing to offer. I don't even have the wisdom, or I don't even have the knowledge to offer. But wherever I am, Camara Bah, Camara Bah, Camara Bah." So if that took me and I go hypered, and sometimes I may even end up bad decision. Sometimes certain decisions we think, yes, it's your right. But you know what? A political somebody who's just an ordinary militant can do certain decision will be better. But if you have a name in a political party, don't abuse it, because it may be the end of you.
Definitely. And of course, one needs to question the integrity of some of these big fish leaving their political parties to join others without any reason that will definitely convince the masses. But some critics say that Sabally joins UDP because United Democratic Party has been a party that supports its members to the maximum. We have seen numerous support Sabally has received. And then it went to an extent, people were even saying Sabally was given the privilege that even the old members of the United Democratic Party were not given. I mean, what's your comment on that? United Democratic Party has been a party which is very consistent, and they love their party militants irrespective of their portfolios. Sabally, some critics has it that the support he received from the United Democratic members from home and abroad, even the old members that were there before hasn't received that support. What is your comment on that?
You know, this is what makes us united.
United Democratic Party, it's like, I don't want to say we are a religion, a Muslim religion. It's like when you have a stranger in your house, in our own cultural setting, what we do is if you come one of the best bed that you sleep in, you choose to go and sleep on the mat or for that person to come in. So we are not frown about that, even if he got millions about that. You know, we all know, we all can remember when he was one time detained. Oh, I don't mean the second one, but the first time, you know, when he was released, you know, I think probably, if I didn't forget, he was the very one who said, you know, the money he received from the United Democratic Party was nearly $1 million. I did not. Fa Lansonko did not receive that. But it doesn't show any frown eye to that because we are proud of oneself. We don't proud of, like, the Camara Bah. No, no, no. We are proud of one man's achievement is everyone's achievement. So that's not the thing that we discuss. It doesn't matter. You come today, you can become the king. And that's how we're gonna celebrate you. It doesn't matter the Solo Sendengs whose sons are there. Probably they didn't, those are the people who could have got that. They didn't even got that platform. And they are also even comfortable to see us celebrating people. And that's what we are gonna do.
Exactly. We know, because there is an element of, in any rumor, there is an element of truth, right? How has this come? Like, before he sent his resignation letter, there was some this underground feud among some party members with regards to this. Do you have any information regarding that?
That's why I said if you follow Camara Bah Official, that was the day I said, "N ko tabaa boŋ, niŋ i maŋ tabaa boŋ, m be tabaa boŋ na le." You understand? So calls were coming everywhere asking for what is this tabaa boŋ? Tell us, tell us. So I was kind of bringing it in such a way so that if such a news come, so that our people could understand, oh, okay, Camara Bah ka ɲiŋ ne safee. This is what I was doing.
And you foreseen it?
It is more than 2 or 3 months ago. I knew a lot. I heard a lot. But being a responsible party, so and also when such things comes in UDP, you disturb a lot. You know, many people, you know, they got shocked, even not Sabally's thing. UDP will always want to be comfortable with positive news. But if anything comes in that way, they don't forgive you. So this is why it is, we are saying good luck wherever he might find himself to, actually. But we are just moving forward.
Good, but you have to send one strong message to politicians who are not consistent, who are not reliable, because we have a lot of young prominent Gambians who want to involve into politics. With this happening, don't you think it will discourage
them? If you want to be trusted, if you want to be trusted by Gambians for what you are, you have to be consistent.
Thank you, Camara.
Thank you so much.
Sanyang. Musa Sanyang. Ŋa a je ko, bii, ŋa a je Momodou Sabally miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ kuma fanaŋ mu moo baa ti UDP kono. Wala a bota UDP a kafuta Barrow ma. A keta moo ti miŋ faŋ ka Barrow la mansakundaa ti. Se mo kono miŋ na.
I ye a loŋ ɲiŋ maŋ ke a bo dulaa foloo. A bota APRC. Niŋ a be APRC fo i ye palaasoo dii a la. Kabiriŋ APRC bota jee, wo tumoo la a naata UDP. Gambiyankoolu la alihaaloo le be wo ɲaama. Gambiyankoo buka tara bankoo kuwo to. A ka tara a faŋ kunkoloo la kuwo to, sako special tubaabu karandiŋo. Ɲiŋ tubaabu karandiŋolu, i buka tara banku kuu to, i ka tara moolu meŋ kuwo to, wo le mu doroŋ nte be domoroo soto la meŋ. So, i la interest mu ne. So, ɲiŋ mu normal le ti, Gambiyankoolu la normal le ɲiŋ ti, niŋ ŋa a juubee, niŋ n taata jaŋ nte be feŋ soto la jee, i ye taa jee. Ɲiŋ ne mu Gambiyankoolu la normal. Anduŋ, a foloota naŋ dulaa doo le to. So, politikoo be wo ɲaama le. Politikoo be wo ɲaama le. Ate faŋo ye kuma jamaa le fo. Bari saayiŋ ŋa a loŋ niŋ a taata jee, fo ate be wo kuwo bondi noo la jee le, mennu be jee. Mennu ye a loŋ i maŋ beteyaa bankoo to. Fo ate be wolu bondi noo la jee. Tuma doo a si wo ke noo. Bari nte ye a loŋ ne ko Gambiyankoo la alihaaloo be wo ɲaama. Gambiyankoo saka tubaabu karandiŋolu buka interest banku kuu la. I ka interest i kunkoloo, nte be jee le soto la. Nte be muŋ ne domo la, nte niŋ n na family be muŋ ne soto la. Bari bankoo be taa ɲaato ɲaadii? Niŋ i ye a moyi meŋ na, meŋ siyaata jee, diyaamu kenseŋo la, niŋ i ye palaasoo soto doroŋ i ka ɲina wo la. So, comme a la bo UDP, ŋa a loŋ ne wo maŋ feŋ tiɲaa UDP baa. Moolu bota UDP mennu warata ba ɲiŋ. Maybe atolu ye a je bii. Moo jamaa bota UDP mennu ye a loŋ ko wolu mu politiciens le ti, naafulutiyolu le mu. I sawunta NPP. So, bari nte fanaŋ maŋ ate blame baake. Wo nte a blame la baake. Baawo alihaaloo meŋ be laariŋ a kaŋ. So, nte dookuwo ke jaŋ for how many years? So, ɲaa juubee wo ɲaama. Nte a blame la baake. Nte maŋ ke politicien ti, nte ka kartewolu fayi. Nte mu karte fayilaa ti, n maŋ ke politicien.
Bari nte lafita meŋ fo la Gambia diŋolu ye, i ye Gambia je doroŋ, moo kana je ko nte ye ko la kuwo le to. Moo kana je ko ɲaama, i ye a je ko Gambia. Niŋ a taata ɲaato, m bee taata ɲaato, niŋ a maŋ taa ɲaato, m bee taata ɲaato. Bari meŋ mu main problème o ti Gambiyanoolu, ntolu ka a je le ko tubaabu kaŋ, ntolu be kodoo domo la miŋ to le. Tawo. So, ka ba ɲaato, nte maŋ taa karambuŋ to, bari ŋa a loŋ ne moolu mennu ka taa karambuŋ to, i buka feŋ karaŋ. I buka hani alimeti kunewo dedaa noo. I la londoo maŋ alimeti kune dedaa noo. Niŋ i maŋ taa office kono, i ka muŋ ne ke? I ka a fo ntolu ye degree soto, ntolu ye degree soto. A degree maŋ ntolu nafaa feŋ. I buka feŋ dedaa noo, i buka feŋ ke noo, i maŋ londi soto. I ka a futa ko niŋ i maŋ kayitoo le mu doroŋ, read and write. I ka wo le ke doroŋ. Bari nte ŋa meŋ je jee, m be deŋ doroŋ. Ŋaniya kiliŋ na, meŋ be NPP wo, meŋ be jana wo, m be deŋ ŋaniya kiliŋ na, ŋa bankoo samba ɲaato. Ɲiŋ jiba, fansuŋ jiboo, wo te Gambia samba la dulaa. Wo le duŋ mu Gambiyanoolu la politikoo. So nte ye a je meŋ mu kuwo ti doroŋ, ŋa try doroŋ, ŋa kata m be deŋ ko kiliŋ. Bankoo ye taa ɲaato. Niŋ bankoo taata, ɲiŋ self interest mu fenkoo le ti doroŋ. Miira dooyaa le mu. Because self interest ka tiɲaaroo le. A maŋ ke a ka feŋ ne dedaa. I ka meŋ na self interest. A ka tiɲaaroo le ke, a buka feŋ dedaa. Niŋ ali lafita banku dedaa la, wo le mu ɲiŋ ti, ali be kafu la ɲoo ma le, ali ye kuu kende. Niŋ i ye a je moolu ka bo jee ka taa tubaabu, muŋ ne be jee? I ye ɲoo hakkoo dii i la le, i sonta dookuwo la. Bari ntolu la jaŋ niŋ i ko mee ko faŋo ite mu jaŋ boss le ti, wo maŋ soŋ dookuwo la fata. A be a suuɲaa la ɲaadii le, wo to ne mu miira. Gambiyanoolu la ko, pour ŋa taa ɲaato. Ko la la. Niŋ n maŋ na daajikoo faliŋ, n te taa dulaa to. Yoo, bari a maaroo faŋo mu tubaabu karandiŋo le. Atolu tubaabu karandiŋolu, atolu le mu problème o ti. Ntolu ŋa a mara niŋ alikiyaama le niŋ ali be a bo la ɲoo to. Kaatu sikaroo atolu te wo tu la jee. Saayiŋ a be le rampant. Sikaroo wo be le rampant. Moo maŋ moo control. Yoo, bari ali a loŋ ko alikiyaama sotota le, duniyaa fanaŋ te tu la. Anduŋ feŋ wo feŋ i ye a taa moolu doolu le be a sindi. Duŋ bii moolu bee la interest mu muŋ ne ti, m be muŋ ne soto la. Niŋ n taata mansakundaa kono, m be muŋ ne soto la. Aniŋ meŋ bi taa jee, niŋ wo ŋaniya siifaa ka taa jee. I niŋ ŋaniya taa jee, meŋ ye a loŋ ko n lafita ŋa kuu kendoo ke meŋ be bankoo nafaa. Nte ye a miira wo le mu kuwo ti. Bari ali moolu ka a je ko ɲiŋ mu kuu baa le ti. I ye a loŋ janniŋ i be a warandi la, niŋ karte fayilaa, niŋ ka kartoo, niŋ wo le sawunta, wo le big thing. Bari karte kese kiliŋ ne be fenke bulu. Sabally bulu, karte kese kiliŋ.
So, i maŋ a miira ate la bo UDP, baawo mu kafu dantaŋ baate fanaŋ ko, minnu ye a loŋ ka a fo ko i ka jika ka kuwolu miŋ ke, a niŋ a taaraŋ bulu. I maŋ a miira fo
I ye a loŋ wo mu ɲoo nene wo le ti, nte buka kartoo fayi moo kuŋ kiliŋo, nte ka tara parti le. Anduŋ ŋa a loŋ ko moo jamaa be wo le ɲaama. Saayiŋ Gambia la politikoo falinta le. Ɲiŋ ɲoo nene baalu teŋ, saayiŋ Gambia fanaŋ falinta le. Moolu si a miira, kana a miira moo bee be sii noo la. Moo bee buka sii noo. So, Gambia la politikoo a falinta le de. Nuŋ to, nuŋ to a be ɲaameŋ, kabiriŋ Jawara time m be kooma, m be kooma saa. Nte ŋa tara koomandiŋo le, i ye tara koomandiŋo. Nte tooɲaa juubee la jee. Falindiroo fanaŋ sotota domandiŋ. Niŋ ite ye a miira ko, niŋ nte taata dulaa kaari, moolu be bula la n nooma le. Ite kuŋ kiliŋo la nafaa, moolu te wo juubee la. Moo wo moo ye hakkiloo soto, i be bankoo la nafaa le juubee la. Nte a juubee la ko ite ka konto, i ka siima, i ka ceebu jeenoo domo, i be suboo domo la. Nte konkoo be nte faa la, n ka a fo i ye ko, hani nte maŋ domoroo ke, ite ye domoroo ke. Fo n si lafi wo. Mais moo te lafi la wo la. Bari Gambiyankoolu, niŋ i maŋ i la alihaaloo faliŋ, ali la bankoo te taa ɲaato. Niŋ i ye a je moolu ka bo jee ka taa tubaabu, i ye ɲoo hakkoo dii i la, i ye suuɲaaroo talaa. Hani coocoo niŋ a kumata moo ma, a ka a fo le nte resign. Bari jaŋ, a namina diyaamu moo bulu, i ye a buloo muta suuɲaaroo la. A wo tumoo la a ka bamba, a ka a fo nte bo la ɲiŋ palaasoo. Afrikanoo la miiroo be wo le ɲaama. So, ntolu la miiroo ka n samba kooma le, n na miiroo buka n nafaa. Ŋa mennu dundi karamoo to, moolu ka a miira wo le ye hakkiloo soto. Wolu le faŋ taa ka dooyaa. Anduŋ wolu ɲanta, itolu le ɲanta hakkiloo soto la. Bari mennu maŋ taa school, wolu hakkiloo ka wara itolu ti. Ok. So, nte ye a muta ko meŋ.
Baawo Gambia keta banku ti, miŋ ye a loŋ ka a fo ko a tambita wolu le bulu la. Ɲoo nene ɲanta baŋ na, walla ka Alkuran aaya baalu buntaŋ moolu ye, i si a fo ko ɲiŋ diinata le, a ye ɲiŋ laata, ɲiŋ ɲiŋ keta. Comme ka miŋ fo la doroŋ. Politikoo ka naa le a ka taa, bari miŋ ka naa kummaayaata ka bankoo la interest ɲiŋ juubee, wo le ka naa kummaayaata, wala otherwise, bankoo ɲiŋ te taa la noo, baawo ŋa banku jamaa je miŋ ye a loŋ ka advance kaŋ. Although i ko we are living in a democratic state, moo wo moo la ɲantoo loŋ pour i be kafu la daa, i be kafu la daa. Bari fanaŋ, ŋa a miira, i ka a fo miŋ na ko dignity, niŋ kuma i maarii la integrity, i ɲanta i ye wo buuɲaa, i ye a horoma baara la, baawo niŋ i ka kuma le fo moolu ye nuŋ janniŋ bii be sii la. Anduŋ i maarii ka taa ko luŋ be sii la, i maarii be i faŋo a soosoo la le. So, wo le be keriŋ ɲiŋ bankoo. Saabu kamma doroŋ, kumoo bi taa politicien olu le, ali a try, ali ye consistent, ali be kumoo miŋ fo la, ali ye loo a kaŋ. Ɲoo nene ɲanta baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala baraka.
Nekk na loo xamante ni loolu dara nekku si, nit yàgg na Nekk place mu toxalu mu dem feneen, loolu la rek, mais nekkul loo xamante ni du ci lu ñaaw wala mu demee nii daal. Man suma gis-gis bopp daal, loolu laa
gis. So yow, sooy ñëw politicien, parce que xam nañ ne politicien dañ bari la qualité daal. Te mun na laa wax ne ëllëg ñu wax leen ne Sabally nekk ndaw boo xam ne dañ nekkoon UDP, doon wax ne nguur gi nekk si tool bi right now, nekkuñ di liggéey, nekkuñ di def dara. So démba démba wala tey tey ñu gis ne moom tamit mu dara dem join vote boobu, loo mën a am pour wax si loolu?
Waaw, loolu daal lu ma mun a wax mooy maanaam nekk na loo xamante comme ça mooy li ma la waxoon rek. Léegi xëy na moom fa mu nekkoon, léegi bëgg na defar parti bi rek, loolu moo tax moom mu ràññee ko dem foofu daal. Waaye nekkul lenn loo xamante ni dara lu ñaaw la, parce que réew mi ñoo ko bokk, ñun ñëpp benn lañ daal, ci suma gis-gis bopp daal, loolu laa gis.
Jërëjëf. Tur bi?
Makam.
Makam, jaajëfal rek, comme ni ma la ko waxee. Xëy nañ ci suba, gis nañ Momodou Sabally, ko xam rek xam ko UDP, bañ gaa yi naan ko Baba la Commando, nekk ak gaa yi seen campaign manager bi, nekk ndaw boo xam ne tamit daf doon criticize nguur bi, di wax ne seen liggéey bu nekk di def baaxut. Waaye tey nag xëy nañ ne gis na ne moom tamit muy join ko. Yow loo am pour wax, naka nga gisee mbir mi?
Man lu may am pour wax, Gambia la. Gambia yëpp bay ndey ak baay la. Soo nekkee Gambia, nga bëgg a Gambia, lu ñu wax wax, nga gis ne kii fu mu nekk nii, lu fi nekkoon ceeñ la. Léegi lu mu yoon bu mu topp, yow bëgg nga yoon bi, yoon bu baax la, yoon daf lay liggéey, bëgg na Gambia, daf lay liggéey Gambia. Mun nga def dem foofu, Gambien nga, lii politique la, du dara, ndey ak baay la. Demba Demba, Barrow ak kii nii, Ousainou Darboe. Waaye fu nekk nii, Barrow ak Ousainou Darboe dañ dee wax rek seen yéen, ñun suñu xel yi. Waaye yëpp Gambia, yëpp benn ndey ak baay la. Fu mu nekk nii da nga gis ni kii ndey ak baay la. Kii mu ngi UDP, kii mu ngi di NPP, yëpp ndey ak baay la. Loolu jarul xuloo, jarul mer, jarul dara. Lii moo war a, lii mooy youth, lii mooy kii, lii mooy politique, lii mooy politique, lii mooy démocratie. Tey su ma taxawee fii, li nga xam ne nga gis ne man ma change, li ma liggéey, li may wax, kii nii, kii Sabally, lu mu doon wax moo gën a si NPP yëpp. Léegi mu gis ne mu ngi wax bi NPP jéem def seen yoon fu lu mu bugga, foo mu dem foofu. Parce que Gambien war na liggéey, war na topp yoon. Su nekkee moom gis na ne lu baax la mu topp, war na ko topp. Su nekkee moom dem na ba mu gis foofu lu bon la mu topp, Gambien dina xam. Gis yaa ngi fii, maa ngi fii, Gambien nga. Su nekkee moom lu bon, lu baax la mu topp, dañ ko xam. Su nekkee lu bon la mu topp, dañ ko xam. Waaye Gambien la, su nekkee gars yi oy nañ ko, wax nañ ko léegi, ñu gis neen la, lu ngay wax dëgg la. Man tam li ngay wax di war nañ topp loolu. Topp ko liggéey, Gambien la, loolu jarul mer, jarul xuloo, jarul. Gambien nga, Gambien. Mun ngaa topp tey, mun na laa topp fii. Ba nga xam ne man lu may def loolu du dem. Fu nga xam ne foo war a dem, ma dem foofu. Parce que bugg naa dëkk bi, bugg naa liggéey. Li nga xam ne li ngay liggéey war naa topp loolu. Waaye su nekkee ne bëgg na loolu, soo gisee ma liggéey sax nga ne déet, déet, ku ma naan loolu. Waaye su nekkee da ngaa gis ne nga wax ba lu may wax yëpp xam ne Sabally du dee wax. Waaye nga gis ne ba man dama dee change wax bi, ma xam ne léegi dëgg li mu wax, kii dëgg la mu wax. Xaaral ma topp léegi, léegi def nga lu ma wax, léegi defal lu topp ñu def liggéey. Seen ñëpp ne bay na li wax bi wax wax rek baax rek. Waaye lu nekk si biir moom xam nañ ko. Waaw, man loolu laa gis si mbir bi Waaw, Abdoulaye Ba.
daal. Jërëjëf, tur bi? Asalaamaaleykum, sëñ bi, laa jaajëfal, mun nga ñu wax yow yaay kan?
Maaleykum salaam, man la Ahmed Cissé.
Ahmed Cissé. Waaw, jërëjëf Ahmed Cissé. Saa yi nag xibaar bi nekk si wàllum UDP ak NPP. Si gàttal rek, Momodou Sabally nekk ndaw boo xam ne ñëpp léegi UDP lañ ko xamoon, nekk campaign manager, gaa ñi ne ko Baba la Commando. Nekk koo xam ne daf doon criticize nguur bi, waaye dégg nañ tey xëy na nag join na nguur boobu noonu. Yow lan mooy sa réaction ci loolu?
Waaw, man loolu suma réaction jaaxal na ma, because of politics moo demee noonu. Angale dafa am nu mu ko define. There is no permanent enemy, no permanent friend. Loolu mooy politics. Politics amut noonoo be faw, amut xaritoo be faw. Because Sabally, constitutional right am la, fu ko neex la moo bokk. Suma gis-gis laay wax. Doo man nag du ñëw fa laa bokk, waaye loolu taxul. Because bokkoon na feneen, ñu ŋaaña, ñu koo ŋaaña.
Léegi nag dafa ñëw, ñu welcome ko with open arms. Suñu loxo yi dañ ko ubbi, won ko ne ko ñëw na fi, famille bi, ñun ñëpp benn lañ, nañ bokk ñu liggéey réew mi. Ñun loolu lañ gis, Gambia dem si kanam, jàmm am, salaamatan bi ñu dund ko. Léegi daal man noonu laa ko gisee. Te as far as président Barrow, fan la bokkoon? UDP. Léegi taxawal na parti boppam, NPP. Am na UDP members yoo xam ne dem nañ ànd ak moom. Am na members yoo xam ne ñu gis tey ñu ne ñoom UDP Baba la ñu bokk, mooy UDP seen gaaw. Waaw, léegi te mooy UDP bi sax, because of léegi ñun NPP lañ nekk, National People's Party. Léegi nag Momodou Sabally dem na ba gis ne moom mu ngi woon foofu, jox nañ ko fa position campaign manager. I don't know nag li nekk ci moom, li nekk ci moom, moom moo ko mën a wax boppam. Waaye man ni ma ko gisee mooy dafa gis ne liggéey réew mi moo taxaw, te loolu moo jot mu ñëw ànd ak ñun ñu liggéey réew mi. Te réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm, Yàlla musal ñu si làmmeñ ak cat, aar ñu. Yuut si ndaw yi ñu toog ci réew mi liggéey. Yoon bii nii nga yàq réew mi baagu yi. Dëgg la nag, doo mun a aaye ñëpp. Xaj na sax man suma famille member dem na, yow sa famille member dem na, keneen dem na. Waaye li ma advice nit mooy ñu try. Marché bi de fi la nekk, ñeneen tamit ñu ngi fi, ñu ñëw ñu bokk ñu liggéey. Bu ko defee Yàlla mun nañoo dimbale ñun tamit ñu gis suñu bopp. Fii moom xalaat benn yoon fii dafa des nag si yow, ndax mu baax nekk nag. Waaye soo jëlee sax ñaari mbuusi carotte, ñetti mbuusi carotte dem jaay, nga am ci wala loo si liggéey bu ñu ko dee. Xëy na da ngaa bañ liggéey Gambia dara, génn outside yaa ngi liggéey. Moom fekk xam nga ñun ñëpp xam nañ ñu nekk ba bu njëkk li fa nekkoon. Man de am naa friends yoo xam ne nii, billahi wallahi taala, bi ñoo dem amaguma jabar. Léegi suma first doom bi mu ngi 10 years, ba léegi mënuñu ñëw, defuñ dara. So obviously li ma advice rek mooy soo tukkee amuloo nga ñib si sa dëkk, nga jee góorgóorlu foofu noonu. Daa bëri am naa ko advice pour suma bopp ñu def. Baba moom welcome naka, astafurlah, Baba la commando saa Barrow la general, we welcome you.
So am ngeen Baba la commando, xanaa léegi bëggu leen Baba si boppam sax.
Baba, man du ma bañ nit. Nit moom du ma ko bañ. Because of Baba, bokkoon nañ sax, ñun bokkoon nañ. Xëy na politique la rek, dafa dem ba time boo xam ne nii gis-gis yi mënuñoo xam. Léegi mu ngi side ñun suñu side rek. Parce que Barrow teg na Baba plan, ñun ñëpp gis nañ ko. Xëy na dañ am différence seen biir, ñoom yi neen la. Ñun politique bi lii rek lañ si am. Man du ma dem raama, du ma dem fenn. Suma table bi mooy suma politique. Xëy na nag maa fekk suma place, laaj ma rek ma wax tuuti jeexal si. Waaye du ma dem toog ak kenn di yóbbu, mënu ma, aw ma time nga digga ne. Waaye nag xam nga comme li ñoo wax rek, dëkk bi li fi xew, su amee ngeen génn laaj ñu, ñun tamit nañ am suñu opinion ci wax si tuuti, lii moo si nekk. As far as ñoo nga wax ñu, ñun tamit suñu gis-gis mooy sax xëy na dafa gis ne liggéey réew mi léegi mun na see bokk, nga ñëw te sax dëgg la, man du ma ko mën a wax ndaw because of mag la, xëy na am na 50 years. Waaye tamit boo ko seetee ba seet, jàng ba toll fi mu toll, ñu war laa ban life, ba de ban la 10 years nga toog, kan mooy dundal sa njaboot? Te loolu Barrow rek moo ko ko mën a teggil, keneen mënu ko koo teggil by this time, because of executive power Barrow moo ko amee, moo ko amee, moom moo ko ko mën a teggil, keneen mënu ko koo teggil. Su toppee fële tamit nii, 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 dafa yàgg rek, waste time am. Te am na xam-xam bi, ñun ñëpp xam nañ ko, because of budget bi daf dee wax loo xam ne ñun dañ ko dee mën a dégg. Ñun nekkul ne dañ nekk marché mooy loolu. Suñu phone si lañ amee, luy nekk si dëkk bi, muy Gambia Talent, muy any media house, ñu toppal. Suñ gisee ne wax nga loo xam ne neexul, ñu romb la fa dem si keneen. Yee, dégguloo, maa ngi leen a tooñ, ma ne yéen kala bon tamit. Laay moo demee nii.
Dëgg la, moo demee noonu, loolu am na solo baax a baax. Comme ni ko waxee, ku nekk da nga am right nga support ko nga support. Waaye foog loolu ne Sabally mu ngi nekkoon APRC, APRC, Jammeh ñëw na dem, mu dem UDP, léegi ñëwaat nañ Jammeh ko UDP. Wala léegi foog nga ne Gambie ni nañ ko teg serious, wala foog ne Sabally nga bi mu xam ne moom poosam la nekk di topp. Lan nga mën a am ci loolu?
Waaw, léegi yow moom APRC la nekk. APRC dem na, fan la mu ñëw? UDP, UDP nekkul lu ñu def noonu. Kon topput poosam. Su nekkee poosam la topp, bu APRC demee rek na ñëw si boppam. Suma gis-gis ay wax. Yow li nga ma wax ne Gambien si nañ ko teg seen Gambien si kay ñan la nga ñan am na ñoo xam ne di moment Yaya Jammeh jógee na fi si land bi, that day lañ switch allegiance. Xëy na ñun ngay wax sax su nekkee man suma gis-gis, waaye kii moom Toppa na fële, xeex na ba soona, xañ na gis na ne li mu fa toppa amal ko njëriñ. Su ma gis-gis, xañ na li mu fa toppa gisalu ko njëriñ. Te politique nag, ma waxal la leen de, dañ dee wax ne du interest de, waaye politique am na interest si nekk de. Yaa ngi fii aduna fii ñuy dunda, leena rek moo fi nekkul interest, lu ñu Yàlla wax. Yàlla nag dafa am lu ñuy sant ñun. Moom mu ne nañ julli, nañ gëm, julli, toppa bugg, toppa yooyu, yooyu moom farata la, dañ ko war a def by force. Waaye amul yeneen loo xam ne ni farata la, comme politique nii. Tey su ma neexee bugg la, ëllëg ma bañ la, lu si nekk? Jabar a gën a jegeñ politique. Ndax du yow jabar ki nga amal time, amal moom doom, amal moom yëpp, nga toog mun koo teg fële ne beneen góor amee ko, nga mun koo seet, njaboot gi yéen a ko bokk am. Léegi nag luy politique loo xam ne nii du dara, aduna bi rek la em. Ñoom it neen dañoo waxante lu leen neex, ëllëg ñu ñëw nga gis ne ñu doo ko dee gis. So obviously kon man fii la em. Nañ fi def lu am rek ñu nice-al, na nice, na nice, ñoo xam ne Gambie ñoo ko bokk. Yenn wax yu ñaaw ñu wàññi ko tuuti. Because dafa am mufti men sax lu ma dee dégg si moom. Mu ne nit soo leen bokku diina, rafetalal yenn wax yi, because ëllëg mun ngeen a ñëw, mu ñëw bokk si religion bi, te fekk waxoon nga ko loo xam ne dafa ñaaw, naka nga ko mën a xoolee? Nañ rafetal, ñu ne neen la, Gambie bi ñoo ko bokk. Nañ ko rafetal. Ku nekk na bay waaram rek. Barrow time la fi am rek, su joxee mu, su jeexee mu jóg. Yaya Jammeh naka, Président Jawara 30 years, Yaya Jammeh 22 years. Barrow du fi dóor 15. Su fekkee mun naa am, foofu la mun a em. Su fekkee foofu la mun a em. Moo tax, ñun de, man de, bëgguma mu romb loolu. Su ma sañoon sax, thème bi la, keneen ñëw. Dëgg Yàlla moom laa nekk, waaye man damaa wax suma opinion. Su ma sañoon laa la wax, ku nekk na dóor 10, keneen ñëw dóor 10, keneen ñëw dóor 10, réew mi dox, ñeneen ñëpp ñam.
Bu ngeen déglu interview kii, mun naa wax fi
Am na solo, waaw, jërëjëf. Lan mooy sa final kàddu?
Suma final kàddu rek, comme nu ma la wax rek, ñaanal réew mi jàmm. Réew mi moom bu amee jàmm, ñun ñëpp dañoo am jàmm. Because ñëw marché bi di jaay, jàmmaa tax. Nga téye sa mic bi di wër, jàmmaa tax. Kii téye caméra bi di caméra, jàmm moo tax. Jàmm jooju lay ñaan, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla ko si réew mi. Di ñaanal réew yu am problème, people dëkk like Palestine, ñoom tamit Yàlla na fa Yàlla wàcce jàmm, Yàlla wàcce si aduna bi jàmm. Ñi tukki uti, Yàlla na leen Yàlla may ba ñib si ak jàmm, fekk ñu fi ak jàmm. Loolu laa
Jërëjëf. Alaaji Gaynde. Alaaji Gaynde, gis nañ ne tey, the news trending si biir dëkk bi moo nekk Sabally switch allegiance to NPP. Nekk former critic bu nga xam ne daf doon criticize nguur bi, ñu gis moom si boppam mu switch allegiance. Lan mooy sa réaction si loolu?
Anyway, man suma réaction bi mooy, man lu ma gis Sabally, si suma xalaat, si suma gis-gis, opportunity la. Lu tax ma wax loolu? Sabally buñ ko baanee, buñ overthrow Yaya Jammeh, dafa toog, kenn déggul dara. Coalition government bi ñëw.
Yaya Jammeh overthrow ko.
Da ngaa dégg, dañ ko coup d'état. Man su ma waxee moo tax.
Sànni élection mu ñàkk na.
Waaw, waaye mu ne dañ ko sàcc. So moom si boppam dañ ko coup d'état. Waaye nag nañ fàtte mbir Yaya Jammeh, nañ wax mbir Sabally. Sabally opportuniste la. Dafa toog mu xam ne fii di biggest political party mooy UDP. Mu toog mu ne xëy na su ma demee UDP, daan bu ma daanee mu UDP mun nañ ko génne suma kaw. Mu toog, UDP gañewul. Mu gis ne UDP gañewul. Te dëgg la, yuur la, ok, man demam bi moom dafa war a muñ. Ku muñ, soo muñee, doo am regret. There is no àdduna bi fii, kenn du rule ay, kenn nekk président bi
100 years.
100 years amul. Yaya Jammeh nekk fi di wax dinaa rule billion years, 50 years amul. Dem na. Soo na muñ, nit da nga war a nekk gor. Waaye I don't blame Sabally because fan la jógee? Badibu. Badibu kay dañ, loo tax ñu ne xadum tale, Badibu ko la xadum tale. Dafa xadum, da def ndànk na delluwaat ba.
Seen baay la, sa baay, sa baay la.
Non, that doesn't matter. Nañ wax dëgg rek. Kay Badibu kay, because xam nga lii la.
Badibu kay sa baay la.
Da nga war a nekk gor.
Ñoom sa baay la, Badibu kay sa baay la.
Loolu laa wax, how many years? Depuis Yaya Jammeh, depuis Jawara, Yaya daf ko oppose. Yaya ñëw oppose ko, Barrow ñëw oppose ko, waaye dara.
Moo tax ñu noppale ko. Moo tax war na
Moom tey interview am bi mooy, waaw, moom Yàlla lu mu ko jox jox na ko ba pare. So nekkul ne bu mu jëyee Barrow dafa war a dundal o dafa jox loo xam ne nit da nga war a nekk gor. Waaye man lu ma wax mooy all the time, politique, gor mënu koo def.